Aboneel te bës cloche bi.
Ba léegi sëriñ bu mag bi wax na ni anna alxalqa musaafiruuna wa yawma alqiyamati muntaha safarihim fa isa wasalu ilayhi fal abraaru fi naim wal fujjaaru fi jahim. Sëriñ Tuubaa nee na nit ñëpp ci tukki lañu nekk, te yowmal xiyaam mooy yemuwaayu seenu tukki, te saa yu ñu demee ba yegg fa, ñu baax ñi ña nga ne ca xéewalu sunu boroom, ñu bon ña féetewoo mbugalum sunu boroom. Wal bahaimu ila turaabi, ñi nga xamee ni ay bàyyi ma lañ, ñu daal di leen di def suuf. Mu ne waxtu woowa nag képp koo xamee ni ab kéefër la wala ko daan juyug Yàlla ci ay ndigalam, da nga ñee bàyyi ma yooyu Yàlla doon def suuf ba nga mujj wax wax ja Alquran nettali: yaa laytani kuntu turaba. Ba léegi bokk na ci dénkaane yi sëriñ bu mag bi daan dénkaane. Sëriñ Tuubaa nee na lu nit mën a wax ci yow bul ci mer, moo xam wax ja lu lay bégloo la wala lu lay naqari, lu ci mën a am rek bul ci mer. Nee na bu fekkee ni nit daa ñëw ci yow wax la wax joo xam ni wax ju bon la, li nga war a def mooy jëlal wax ji teg, nga daal di xool bu fekkee ni lii mu wax lu ne ci yow la, nee na jàppal ne sa borom moo la bëgg a yee ci ne la lii mooy melokaanu way bon ñi te moo ngi ci yow, fexe ko génne ci yow. Nee na te bu dee noonu la demee, jërut mu lay naqari, jërut di ca xuloo mbaa di ca mer. Su dee dalaa wax wax ju bon te wax ju bon jam la wax nekkul ci yow, nee na ba léegi jërut nga cay mer, na nga xam ni borom bee la ba nga xamal ne lii melokaanu nit ñu bon ñi la, fexeel ba bul ko jege mukk mukk mukk. Loolu mooy ki nga xam ni daa wax ci yow lu bon, moo xam mu doon nekk ci yow wala newul ci yow. Bi ci topp mu ne bu fekkee ne nit daa wax ci yow loo xam ni lu baax la lool, mooy aw tagg wu rafet lool, nee na bul ca waru, jëlal wax ji rek nga daal di koy xool. Su fekkee ni loolu mu la wax melokaan la woo xam ni moo ngi ci yow, mooy nekk na ci sa Yàlla xéewalee na la ko, nee na na nga xam ni sa borom moo la bëgg a xamal ni melokaan wii mooy melokaanu nit ñu baax ñi, mooy melokaan wii nga melokaanoo. Kon nee na boobaa na nga sant Yàlla te xam ni xéewalam la, ngëneelam la. Su dee dalaa tagg wax la loo xam ne leer na la naññ ni lii mu la wax nekkul ci yow, ba léegi jërul nga cay waru, na nga jël wax jooju xam ni borom bi moo la bëgg a xamal ne lii ay melokaan la yoo xam ne melokaanu nit ñu baax la, te bu yaboo yawit nga daal di mel noonu. Loolu la la Yàlla bëgg a xamal. Mu ne boo dee doxalee nii ci lépp lu nit wax ci yow, doo mere kenn kenn. Saa yu wax ja baaxee, bu bonee ci yow, benn mu ne ci yow wala newul ci yow. Su fekkee ni loolu mu la wax lu nekk ci yow la, nga xam ni Yàllaa la ca bëgg a génnee di la ko xamal. Su dee loolu mu la wax lu nekkul ci yow la, nga xam ne Yàllaa la bëgg a xamal ni loolu lu bon la tabul ca jëm, nga wattandiku ko. Mu ne bu fekkee ni nag la mu la wax daa nekk loo xam ne lu baax la, ba léegi jërul di waru, na nga xool wax ji bu nekkee ci yow, nga xam ne borom bee bëgg nga sax ci melokaan woowu nga nekk, ndax mooy melokaanu way gën ñi. Su fekkee ni nag nekkul ci yow, nga xam ne Yàllaa la bëgg a teg ci melokaan woowu, nga daal di góorgóorlu pour yeggale ci sa bopp. Ba léegi sëriñ bi nee na wa man araada an yudxilaka fil xaraami wal makruhi fa faariquhu. Képp koo xamee ni namm na laa dugal ci lu xaraam wala lu ñu sib, na nga teqale ko ak moom. Ba léegi it wa man araada an yudxilaka fil waajibi wal manduubi fa rafiquhu. Képp koo xamee ni nag dalaa namm ma dugal ci lu war nga di ko def, lu ñu sopp ak lu ñu sopp, nee na na nga taxoo ak moom. Mu ni fa kullu man araada an yajzibaka ila ma la yaani min alkalaami faj'alhu kaman araada an yudxila aljamrata fi fammika. Képp koo xamee ne nag dalaa bëgg a ñoddi ci wax ju amul njariñ, nee na na nga def waa jooju mu mel ni koo xam ni daa bëgg a jël xal dugal ko ci sa biir gémmiñ. Comme ni nga xamee ni rek doo nangu loolu, kon bul nangu lii. Kama la taqbalu zalika fala taqbalhu. Sëriñ Tuubaa nee na wal aarifu laa yattabiu illa mawlaahu. Ki nga xam ne ku xam boroomam la subhaanahu wa taala du topp.
Tawfekh TV daf lay indil ay site yu bëri, waaye nag dañ leen kaa leeral ba mu leer. Dugg leen tey abonné, te boobaa del sem tey commentaire ak Tawfekh TV, seenu njëriñ rek ci lay dox. Tawfekh TV mooy li xew ci jamono.